Comme Cheikh bi rahimahullah jeexal na aay yi nga xam ne ñu wax ci melokaanu wax, saxal bu ñuy saxal melokaanu wax ci borom bi subhanahu wa taala. Léegi muy ñëw ci aay yi nga xam ne day saxal melokaanu gis, gis bu ñuy gis borom bi subhanahu wa taala keroog yawmal qiyaama. Naam.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Qala almuallif rahimahullah wa qawlih wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira ala al araiki yanzurun wa qawlih lilladina ahsanu alhusna wa ziyada wa qawlih lahum ma yashaa'una fiha wa ladayna mazid. Wa hadha albaabu fi kitabillahi kathir, man tadabbara alqur'ana taliba alhuda minhu tabayyana lahu tariqu alhaq.
Naam. Cheikh rahimahullah mu indi aay yi nga xam ne day saxal melokaanu gis ñeel borom bi subhanahu wa taala. Mu ne wujuhun yawma idin naadira ila rabbiha naadira. Keroog àllaaxira am na ay kanam yu leer yoo xamante ni dañuy gis borom bi subhanahu wa taala. Kanam yooyu mooy kanamu jullit ñi, mooy jullit ñi ñoo koy gis. Yàlla wax alal araiki yanzuruun, dañuy nekk seeni njoowaan ñoom waa aljanna di gis Yàlla, di xool Yàlla. Yàlla ci Yàlla boole. Mu ne lilladina ahsanu lxusna wa ziyaada, ñi nga xam ni dañoo rafetal jëf lu baax, wa ziyaada, dañ leen dollil. Dollil bi mooy gis bu ñuy gis Yàlla. Lahum ma yashaa'uuna fiiha, dañuy am la leen soob ca biir aljanna. Wala day naa mazid, te dañ leen di dollil. Dollil boobu mooy gis Yàlla keroog ca biir aljanna. Gis Yàlla borom bi subhaanahu wa taala faa ñu jàngat ko ci ñett: gis ko ci àdduna ak gis ko àllaaxira. Julli ñu daal di ci tàqalikoo ba ñetti kuréel wala ñuy askalo seen bopp lislaam. Benn kuréel bi ne Yàlla duñ ko gis ci àdduna, duñ ko gis àllaaxira. Ñooñu mooy almuattila, ñooñu ñooy almuattila. Mooy ñan? Jahmiya, mu'tazila, ashaira, xawaarij fekki leen ci masala bi. Am ñu ne dañ koy gis àdduna ak àllaaxira, ñooñu mooy as-suufiya, waxdatul wujud. Am ñu nekk ci digg bi ne duñ ko gis àdduna waaye dañ koy gis àllaaxira bu ñu duggee aljanna ak ca taxawaay ba keroog yawmal qiyaama. Ñooñu ñooy ahlu sunnati wal jamaa. Bu dee gis ñàkk gis Yàlla ci àdduna ak àllaaxira, loolu wóorul. Àdduna naam, dañuy ànd ak ñoom ci àdduna, kenn du ko gis, muy jahmiya ak mu'tazila ak ashaira. Ñoom lu tax ñu dàq gis Yàlla, moo xam àdduna wala àllaaxira, day delluwaat sa règle, mooy li ngay gis day doon jëmm. Yàlla boo ko gisee foo am fu mu nekk, te boo ne am na fu mu nekk rek mooy danga koo jëmmal. Su ma nee gis naa Jóob mi, mooy Jóob dafa am fu mu nekk sama côté càmmoñ. Te su ma nee am na fu mu nekk rek mooy jëmmal naa ko, ndax dara du nekk fenn lu dul jëmm la. Ñu ne comme Yàlla kenn du ko gis, du ci àdduna du ci àllaaxira, ñoom ñu dàq ko. Suufiya moom ne dañ koy gis àdduna ak àllaaxira, di dàqanteeg texte yi, ndax ñoom dañuy fas ba noppi doog wuti ay dalil. Ñoom dañ ne dañuy gis Yàlla, te lu ci gën a doy waar mooy seen dalil bu gën a rëy wala dalil ñu.
Am yépp benn waxu ci gis. Ñoom seeni dalil benn waxu ci gis amul. Ñoom ñii di wax dañuy gis Yàlla ci àdduna, amul benn dalil bu leer bu wër bu ñëw di tudd gis ne gis comme ni ñu waxee àllaaxira yanzuruun wujuhun yawma idin naadira, amul. Lu ci gën a doy waar mooy seen xadis bu gën a mag ba ñuy sukkandiku ci gis Yàlla, waxul sax ci gis. Aarifuni qabla an taabuduni, xam leen ma balaa ngeen may jaam. Ana xam ak gis? Xam leen ma foofu, ana gis? Naam, non, supposons ne xadis bi wër na, xam leen ma la wax, ana xam ak gis? Ñaareel bi mooy xadis boobu ci boppam amul chaîne ba ci yonente bi, nekkul ci benn téere xadis, doo ko fekk ci benn téere xadis. Benn waaye moo toog di ko nettali, ñoom ñu ne yonente bi Yàlla nee na. Mus naa débat benn waaye, xaw ma xam seetaan ngeen ko xaw ma ñaseen bi waaw. Waaye mu ne Yàlla moo ne xam leen ma balaa ngeen may jaam. De xam leen ma balaa ngeen may jaam. Mu ne ba Alxuraan la, Yàllaa ko wax. Wala ko wax sëñ bi dafa gaaw. Léegi fa la ko Yàlla waxee, ban aaya la? Waa ji mu ne waaye xanaa jàngoo? Man kay yow yaa ko wax, man xaw ma ko, yaa ko wax kay, yaa ma koy wax. Waa ji nekk fa di xaar xaar yi, di xaar xaar yi, di xaar, bu gën a ci def fere ba dee ko foofu. Waa ji mu jóge wax aaya bi. Mu dem nag ba benn jamono, xaw ma dafa dem vérifier, xaw ma dafa dem wër, mu jékki-jékki envoyé message WhatsApp. Dafa waaw, mais xam nga su ma la nee Yàlla nekkul ci Alxuraan, nekkul ci Alxuraan, mais ci xaqiqa waxu Yàlla la, baatin waxu Yàlla la. Moom xamul woon ni sax loolu, maa dafa yeewu dégg ñuy wax ne Yàllaa wax, aarifuuni qabla an ta'buduuni. Dafa xëy rek dégg ni Yàllaa wax, vérifié wul, xamul, mu ñëw commencé koo nettali. Léegi ba mu xamee ne am na defet foofu, mu ñëw di justifié wu quoi ci man, di wane ni su ma nee Yàllaa ko wax, dafa am lu Yàlla di wax mu nekk charia, am lu Yàlla wax mu nekk xaqiqa. Mujj gi mu yónnee ma audio yu dul jeex, ay audio 13 minutes ak 12 minutes, mënu ma koo déglu ba bàyyi ko foofu. Maanaam xamul, ñu bëri noonu la, da ngay xëy ñoo ñu ne Yàllaa wax, dañoo dégg seen benn sëriñ bu ne Yàllaa wax, dañu topp, dañuy jàpp ne sax loolu Alquran la, pour ñoom du xadiisul kursi sax, pour ñoom loolu Alquran la. Lu ci gën a doy waar mooy xadis boobu doo ko fekk ci benn téere xadis. Te wallahi bëri na ci ñoom boo ci wax ni lii nekkul ci Alquran, wallahi du ko gëmee, day werante ak yow bay bëgg a dee, lay soog a dem nag vérifier xam ne lii nekk nekkul ci Alquran. Wala Sénégal day xëy na Yàlla ne. Keroog am na ko mu ne Yàllaa ne joxe moo gën julli, mu ne Yàllaa ko wax, parce que dafa xëy ñu koy wax loolu, jàngul. Balaa muy xam ne lii Yàlla wax ko rek, faaw mu dem fenn ñu weddi ko, mu doog a dem vérifier nag, ñu doog a xam ne Yàlla wax ko. Loolu mooy Sénégal, lu ci ko dañoo ne Yàlla moo ne nii, Yàlla moo ne nii, ñu jàpp ñu daal di koy gëm. Maanaam xadis boobu, maanaam doo ko fekk ci benn téere xadis bu ko wax. Naka ngay sukkandikoo ci gis Yàlla, nga créé ab xadis boo xam ne xadis bi amul chaîne, amul sax téere xadis bu koy fekk, nga ci sukkandiku. Ñaareel bi, ñu dem ci ay yenn aaya, ñu ne Yàlla moo ne wa huwa ma'akum ayna ma kuntum. Boo leen di julli, maanaam Yàlla mu ngi nekk yéen fépp foo leen mënta nekk. Waaw, mu ngi nekk ak yéen, ana gis? Est-ce que ba léegi tudd na gis? Mbir mën na nekk ak yow fekk doo ko gis. Jinne mu ngi nekk ak ñun, est-ce que gis nañ leen? Gisuñu leen. Innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haythu laa tarawnahum. Da leen di gis moom seytaan ak i mbokkam, da leen ko gis. Supposons Yàlla dafa nekk ak ñun ci jëmmam, est-ce que dañ koy gis? Bu ñu nangu woon, bu ñu wàccoon nangu ni waaw, Yàlla mu ngi nekk ak ñun ci jëmmam, te loolu wóorul. Yàlla nekkul ak ñun ci jëmmam, li mu nekk ak ñun mooy ci dégg-déggam ak gis-gisam ak xam-xamam daal. Cheikh.
Bu mooy Sénégal.
Waaw, ñoom ñoo ko tasaare. Si, ñoom ñoo ko tasaare, ñoom ñoo ko tasaare. Moo tax fan yii yëpp ñoom ñëpp seen mbokk yi ñu ngi koy woo, kaa ñu débat, kaa ñu débat, kaa ñu débat, faale woo leen. Ndax daa yëpp passé dañoo suñu woon seen bët, ñu yónni fa seeni soldat yi ndaw, gaa yi ñëw, mbokk yi am fuy jaar ak ñoom. Affaire bi tas nag, xam naa nag ñoom ñu bëgg a réparer loolu quoi. Mais ñoom ñoo koy woote woo di ko wax, maanaam seen sëriñ moo ko bind, bind ko ci Kifaayatu Raaxibiin. Ah, subhanallah, Kaashiful Ilbaas, Kaashiful Ilbaas la ko bind. Ci la ko bind, moom moo ko bindee woon ne Yàlla nee na, moom ci moom te delloo ko ci chaîne, delloo ko fenn, dafa ñëw ne Yàlla nee na wax, parce que ñoom dañoo amoon muskila ci xam-xamu xadis, xadisul kursi buur ak buur. Mais tey boo weddi woon kooku ne lu mu wax amul, danaa yow yaa ko ëpp xam-xam, kooku lu mu xam da ko xam. Du ñu jéem a gëstu ji, loolu mooy problème sénégalais, du gëstu, da lay weddi te du gëstu daal.
Loolu ñi koy wax Sénégal bari na de, Yàlla nee na, Yàlla nee na, te amul benn
Te amul benn preuve, parce que dañuy yeewu seen sëriñ ne Yàlla nee na, te ñoom jànguñu, gëstuwuñu, demuñu vérifier. Loolu mooy problème bi. Naam. Naam, naam, noonu la. Jahmiya ak Mu'tazila ñoo dàq ni, dañoo dàq dañuy gis Yàlla àdduna ak àllaaxira ak Ashaira. Ndax Jahmiya ak Mu'tazila, Jahmiya ak Mu'tazila dañoo dàq gis Yàlla ci àdduna ak àllaaxira. Wahdatul wujud dañoo saxal gis Yàlla ci àdduna ak àllaaxira. Ñu ñëw wa huwa ma'akum ayna maa kuntum, ñu ne Yàlla moo ne mu ngi nekk yow foo ko mënta gis. Parce que day firi ni da nga koy gis. Ba léegi amuñu dalil buy wax gis ya gis tudd. Ñu ne waat jóge foofu, Yàlla nee na wa huwa aqrabu ilaykum min hablil warid, moo gën a jege sa buumu xol. Ba léegi jege la wax. Est-ce que du la jege da koy gis? Jinne jege nañ te gisuñu ko, malaaka jege nañ te gisuñu ko. Gisuloo ko? Ay naam, barakallahu fiik. Gisuloo ko? Ba léegi bu ñu nangu woon loolu ci jëmm la, est-ce que gis nga ko? Ñu jógee foofu ne fa walli wajhaka fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah, fépp foo jublu yaa ngi jublu ak Yàlla, loolu mooy firi gis. Tey est-ce que ba léegi gis ñëw na ko? Jàkkaarloo jublu, ba léegi gisoo ko. Ñu tontu leen foofu ne leen mbir mën nga jàkkaarloo moom fekk mu ngi ci kaw. Est-ce que lépp loo jàkkaarloo ci suuf la nekk? Yàlla borom subhaanahu wa taala, yow subhaanahu wax na ci xadis mu ne kenn ci yéen buy julli bu mu tufli ci kanamam, fa inna Allaha qibala wajhi, Yàlla mu ngi nekk ci kanamam. Waaye mu ngi nekk ci kanamam, Yàlla mu ngi ci kaw, nekk ci kanam, parce que nit mbir mën na nekk ci kaw ba pare nekk sa kanam. Ça veut pas dire bu nekkee sa kanam rek mooy dafa wàcc ci suuf. Ay daal comme loolu ci àdduna la. Bu ñu demee ci fi nga xamante ni moom mooy àllaaxira, wahdatul wujud ñu ngi ci lu ñu desoon ñun, mooy Yàlla ñu koy gis àdduna ak àllaaxira. Jahmiya, Mu'tazila duñ ko gis àdduna, duñ ko gis àllaaxira. Ahlu sunna la waaw, dañ koy gis àllaaxira, mais duñ ko gis àdduna. Ashaira dafa di seen mënin, mais dañuy jéem a nekk ci diggante ahlu sunna ak jahmiya. Ñu ne waa Yàlla dañ koy gis àllaaxira, waaye bu ñu koy gis nag du nekk ci benn côté. Ñaata côté moo am?
Sitta.
Six. Six. Kaw, Ashaira, àllaaxira. Jahmiya, Mu'tazila, àllaaxira du ñu gis Yàlla. Ashaira ne dañ koy gis, waaye bu ñu koy gis du nekk ci benn côté. Six côté boo am: kaw, suuf, ndeyjoor, càmmoñ, kanam, ginnaaw. Ñun àllaaxira dañuy gis Yàlla, waaye duñ ko gis ci benn côté.
Mu'tazila yi rey la, dana yéen a gën a dof ñëpp. Boo waxoon ni ahlu sunna sax ngeen noppal, ndax ahlu sunna dañ koy gis. Mais nooy gisee mbir te nekkul ci benn côté?
Inexistence.
Maa ngi gis xale bi nekk ci kaw, fan la nekk? Gis naa ko, mu ngi ci côté ci kaw. Maa ngi gis mbokk bi, maa ngi koy gis, mu ngi ci suuf. Naaw, da ngay jeneer. Maa ngi gis ñang, mu ngi sama kanam. Naaw, ñoom da ngay sentir nee na ñoom nekk ci benn côté, parce que bëgg nañu rëcc ci jëmmal Yàlla, bëgg nañu des seeni position. Moo tax il faut ñu wax wax yoo xam ne kenn xam ko ne waaw, Yàlla àllaaxira dañ koy gis, waaye du nekk ci benn côté. Ñu wax finalement waxu dof, wax boo xam ne xel mënu ko nangu. Naka ngay gisee mbir te nekkul ci benn côté? Ahlu sunna Yàlla dañ koy gis, waaye ci côté bu gën a kawe lépp. Waaw, côté boo xam ne moo gën a kawe lépp, ndax Yàlla mu ngi yemoo ca kaw arash. Te xadis ñëw na ne fil firdaws ala al janna wa fawqahu arshu Rahman. Firdaws moo gën a kawe ci aljanna yi, ca kaw firdaws nag fa la arashu borom bi subhanahu wa taala nekk. Wuute am ci borom xam-xam yi ba xam Yàlla dañ koy gis ñaar yoon. Xadis ñëw na ni keroog ca taxawaay bu yàgg ba, Yàlla day ñëw ne anal malik, anal jabbaar, ayna mulukul ard, maay buur, maay jabbaar, ana buuru ñu nekkoon ci suuf. Mu ne fa yakshifu an saaqihi, mu daal di muri kiiraayam. Am na ñu ne Yàlla ci wuute ci borom xam-xam yi, mu daal di koy sujjóotal képp ku gëm Yàlla ba mu des yéefar ak munaafiq. Gis boobu gisulal la, ñu gis ko gisulal la, gis taxawaay ba la. Ñu wute ba xam taxawaay ba julli ñi dong ñoo koy gis wala yéefar tamit da koy gis. Ñenn ñi ne bu fekkee taxawaay yowmal qiyaama ñëpp fay taxaw, jullit, yéefar, munaafiq, comme ñëpp koy gis. Ñeneen ñi ne déedéet, keroog taxawaay ba kay ñi koy gis rek mooy julli ñi, ndax yéefar mënul gis Yàlla. Kallaa innahum an rabbihim yawma idin la mahjubuun. Keroog àllaaxira yéefar dañ leen di nëbb Yàlla, du ñu gis Yàlla. Te loolu mooy lu gën a wër. Moo tax Yàlla mën nañ ko gis àllaaxira ca taxawaay ba, waaye yéefar yi fañ koy gisee, yéefar yi da leen koy muur, duñ ko gis, seeni bët du ko gis. Donte taxawaay ba ñëpp fay taxaw, jullit, yéefar, munaafiq, waaye day muur bëtu ñi nga xamante ni ñoom ñooy yéefar yi. Boo di ko gis keroog ca bésu taxawaay ba. Naam. Luy wane ni Yàlla dañ koy gis lu gën a leer, waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi dafa faral di ñaan, dafa ne asaluka ladata nazari ila wajhik. Ci ay ñaan yi nga xam ne ñaanu sunna la, yow Yàlla maa ngi lay ñaan bànneexu xool sab kanam, bànneexu xool sab kanam, maa la koy ñaan yow Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Te na saa du ñaan loo xam ne mënut a nekk. Ko loolu day wane dañuy gis Yàlla keroog yawmal qiyaama, dañ koy gis ci bërëb bi nga xam ne mooy bërëb bu gën a kawe. Ñu wute ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala masala, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis na boromam ba mu demee al Isra wal mi'raj, ndax gis na boromam. Xadis dafa ñëw ne bañ ko laajee ndax gis nga sa borom, mu ne nuurun anna ara, ab leer moo fa nekkoon, naka laa koy gisee. Xadis ñëw ci Ibnu Abbas mu ne ra'aahu bi qalbihi. Beneen xadis ñëw laa tarawna rabbakum xatta tamuutu, doo la gis seen borom lu da ngeen a faatu.
Suufiya moom dem ni yonente bi gis na Yàlla bi duni tafsir. Waaw, direct, yow direct bi duni tafsir, xalaatu ci sax ñoom. Ay yonente bi ndax gis na Yàlla wala gisoo, loolu moom pour ñoom bu koy wet dara dof. Ay ndax ñoo dañoo ëppal ci yonente bi, dañuy contraire, dañoo ëppal ci yonente bi te yamuñu ci sunna yonente bi. Naam, ahlu sunna wal jamaa bu ñu dëppoo mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gisul borom bi, ndax ñaar bu si njëkk wax mu ne nuurun, ab leer moo fa nekk, annaara naka laa koy gisee, ab leer moo fa dox. Suufiya duñ ko interprété mooy leer boobu mu gis mooy Yàlla. Wax ji leer la, ab leer, Yàlla leer la. Allahu nuuru, ñu ne allahu nuuru samaawaati wal ard, ñu ne Yàlla moom mooy leeru asamaan ak suuf. Pour leer boobu mu gis mooy Yàlla. Te nuuru firiwul leer ci ay, mooy munawwiru, mooy leeral. Yàlla mooy leeral asamaan ak suuf. Loolu nekkul lu wër, ndax dafa yonent sax dafa ne an naa naka laa koy gisee, comme wax na leeral naka laa koy gisee, te leer moo fa nekkoon. Kon ça veut dire que leer bi moo tax gisu. Te Yàlla mu waxoon xijaabuhu nuur, ab kiiraayam bu tax duñ ko gis leer la. Comme Yàlla leeral na ni leer mooy kiiraayam, leer moo tax duñ ko gis. Mu waxaat ci xadis mu ne moom Yàlla mënuñu ko gis, ndax buñ ko gisoon leeraay boobu, kiiraayu leeraay boobu day lakk suñuy kanam. Comme leer na ni leeraay boobu noonu mooy kiiraayu borom bi, waaye nekkul borom bi, ndax borom bi ne kiiraayam leer la. Beneen buy firndeel loolu mooy waxu yaa Aïcha. Yaa Aïcha dafa fenloo koo xam ni dafa gëm ni yonente bi gis na Yàlla, te gisuñu beneen saxaaba bu wuute yaa Aïcha ci lu mu wax. Mu ne man zaama anna Muhammadan raa rabbahu faqad azama ala Allahi firya. Ku jàpp ni Muhammad gis na yonente bi, yaa Aïcha soxna yonente bi, mu ne kooku kat sosal na ab Yàlla sos wu rëy, sosal na Yàlla sos wu rëy rëy. Comme lu gën a wóor mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gisul Yàlla fii ci àdduna, waaye nag doon na wax ak Yàlla. Loolu wóor na, moom la Israa Miraaj wax na ak Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Te yaa Aïcha moo ñu gën a xam borom kër. Naka la soxnaam di waxee ni ku jàpp ni xadis bu wër, ku jàpp ni yonente bi gis na boromam, kooku kat sosal na Yàlla. Yow nga ñëw, yow mii di dund jamono jii, nga nekk Saalum wala feneen, dale déedéet, yaa Aïcha la mu wax amul, yonente bi gis na Yàlla. Kooku kan moo ko gën a am, kan moo ko gën a am jura? Kooku kan moo ko gën a ñeme Yàlla? Kan moo gën a ñeme Yàlla? Ko ki la gën a xam borom këram moom nee na gisul ko.
Seen sëriñ yi dañuy gis Yàlla ñenn.
Ey naam, yow seen sëriñ naam, ñoom kay buñ ñoom kay loolu weesu nañ ko. Ey naam, sekk bii tey laa qadarallah su ma gisatul ma laaj ko soxnaam, soxnaam daal damay wax ay mbir, dama koy gëm wala du ma ko gëm, moo ma gën a xam. Man lu ma wax ci moom après dama dëgër fit. Subhaanallahi alazim. Ay naam. Naam, comme mu wax cheikh bi rahimahullah, mu ne wa hada al baab fi kitaabillah kathir, man tadabbara alquran taalaba al huda minhu tabayyana lahu tariq al xaq. Ku topp alquran rek bëgg njub, dina ko leer yoonu njub. Naam. Mu ne summa sunnatu rasulillah. Naam.
ثم سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم تفسر القرآن وتبينه وتدل عليه وتعبر عنه. وما وصف الرسول به ربه من الأحاديث الصحاح التي تلقاها أهل المعرفة بالقبول وجب الإيمان بها كذلك، مثل قوله صلى الله عليه وسلم: ينزل ربنا إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل.
Naam. Mu ne sunna Rasulullah tufassiru alquran, sunna mooy leeral quran.
Wa tubayyinuhu, moo koy tafsir di ko leeral. Wa tadullu alayhi, mooy tegtal ci moom. Wa tu'abbiru anhu, mooy waxal Quran. Sunna mooy waxal Quran, moo koy leeral. Fii radd la ci Quran yi yoon yi nga xam ne ñoom dañuy radd sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bi duuni sunna alquran du mun a leer. Sunna day ñëw rek di wax ci mujmal, ah, alquran day ñëw di wax ci mujmal. Sunna mooy leeral bayaanul mujmal, moo ñëw di ko leeral. Yàlla mu ne wa anzalna alayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Dañoo wàccee ci alquran ngir nga leeral nit ñi la nekk ca alquran, ngir nga leeral. Ban leeral lay def? Bu fekkee alquran dafa wàcc ci làkku arab bu leer, bu fekkoonte ni sunna dañ koy rejeté, alquran kese lañu war a topp, lu tax mu naa ko nga leeral? Te alquran leer te mu nekk arab, ñu dégg arab, ñu Abu Jahl dégg arab, la moo tax mu ne ko leeral? Ndax daa am ay sew-sew yoo xam ne sunna moo koy leeral, daa am lu ñu tënk loo xam ne sunna moo koy leeral. Wa atiu llaha wa atiu rasul, na ngeen topp Yàlla, ngeen topp yonente bi. Tayib, bu nekkoon Yàlla ñoo yemloo rek ci alquran, ban sens la am mu ne wa ko daan topp leen Yàlla rek? Lu tax mu naan wa? Ndax yonente bi am na leneen lu muy indi. Naam, mu ne maa wasafa rasulu bihi rabbuhu min al ahadis sihah allati talaqaaha ahlul maarifa bil qabul wajaba al imaanu biha kadalika. Lu Yàlla wàccee ci yonentaam mu melal ko ci ay ahadis ne Yàlla nii la mel ci ay melokaanam, dañ ko war a nangu. Wajaba al imaanu biha kadalika, dañ ko war a tamit gëm. Naam.
مثل قوله صلى الله عليه وسلم: ينزل ربنا إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر، فيقول: من يدعوني فأستجيب له، من يسألني فأعطيه، ومن يستغفرني فأغفر له. وقوله صلى الله عليه وسلم.
Naam. Cheikh bi jóge foofu dem ci beneen melokaan, muy melokaanu wàcc. Yàlla wàcc bu muy wàcc ba ci asamaanu suuf, ba ci asamaanu àdduna. Xadis bi mu ne yanzilu rabbuna ila samaai dunya, suñu borom day wàcc ba ci asamaanu àdduna, mooy bii. Xiina yabqa sulusul layl axiir, bi nga xam ne des na ceeru guddi bu mujj bi. Am na riwaaya bu wax ceeru guddi bu mujj, am na riwaaya bu wax sulusul awwal, ceer bu njëkk bi, am na riwaaya bu wax nisful layl, mooy xaaju guddi gi. Tey naka la ñuy boolee xadis yooyu? Ku bëgg a làmb waxtu boobu nu muy def? Parce que riwaaya ñëw na ne ceer bu mujj, benn riwaaya ceer bu njëkk, benn riwaaya ne xaaju ceer bi. Ah, ci diggante bi. Ay naam, ndax jamono jii ci dëkk bi mën na nekk ceer bu njëkk bi, ci beneen continent mu nekk ceer bu mujj bi, ci beneen continent mu nekk jamono jooju xaaju guddi. Comme xadis yi amul mu'arada, amul contradiction, ndax ba muy nekk ci premier tiers mën na nekk ci ñeneen xaaju guddi, mën na nekk États-Unis maanaam ñaareelu tiers. Waaw, comme xadis bi dañ ciy dégg ne suñu borom day wàcc ba ci kaw àdduna, ba ci asamaanu àdduna, mu wax man yad'uni, kan moo may ñaan, fa astajiba lahu, ma wuyu ko, wa man yasaluni, kan moo may laaj, fa utiyahu, ma jox ko, wa man yastaghfiruni, kan moo may jéggalu, fa aghfira lahu, ma jéggal ko. Comme lii mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa. Te dañuy gëm maanaa wàcc bi, maanaa bi dañ koy gëm, mooy lu jóge, day jóge ci kaw ñëw fu ko gën a suufe, maanaa bi dañ koy saxal. Wuuteeg al mufawwida, al mufawwida nee nañ maanaa bi dañ koy tafwid, duñu tudd maanaa bi, day wàcc rek. Waaw, dañuy saxal wàcc waaye duñu tudd maanaa bi. Loolu njuumte la, maanaa bi dañ koy saxal, mooy day jóge fu gën a kawe ñëw fu ko gën a Moo gën a suufe moom Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Ahlul bidaa ba ñu ñëwee ñu def seeni mënin. Jahmiya ak Mu'tazila dañoo dàq xadis bi ci moom, dañ ko dàq. Ñoom Yàlla du wàcc, ñoom benn règle la ñu am: Yàlla du wàcc, du wàcc. Nee na parce que jëmm mooy wàcc. Boo day wàcc nag, buy wàcc day am tànk, da nga koy gis muy jóge ci kaw di wàcc, day am forme, day am forme, te Yàlla du forme. Achaira ñëw ñoom it seeni qaayida bëgg na dañuy jéem a nekk ci diggante jahmiya ak ahlu sunna. Ñu ne voilà, léegi buñ nee day wàcc nañ ko ñuróoleeg mbindeef, te buñ nee du wàcc maanaam dañuy weddi xadis bi, te bëgguñu weddi xadis bi. Léegi lan la ñuy wax? Nañu wax, nañ ko jéem a tax wàcc bi am na leneen lu muy firi. Ñu ne malaaka yi ñooy wàcc. Ñeneen ci ñoom ne yërmande Yàlla mooy wàcc. Noonu lañ ko taawil. Ñu ne malaaka, ñee ne yërmande Yàlla, ndax bu ñu ne Yàlla day wàcc dañ ko jëmmal, te xadis bi bëgguñu ko dàq, bëgguñu ko weddi, xadis bu wóor la, xadis mutawaatir. Ñu ne comme dañ ko taawil, lay wàcc du Yàlla, comme Yàlla dafa ne yanzilu rabbuna, suñu borom day wàcc, waaye lu mu ci namm mooy yonente bi, lu mu ci namm mooy malaaka. Lu si njëkk mooy xoolal nu ñuy jamee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne yonente bi dafa ñëw pour réeral xeet bi. Yonente bi naka la nammee malaaka ba pare ne rab, ne suñu borom, fekk suñu borom boobu malaaka lay firi. Ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwatul pour leeral xeet bi, dafa ñëw pour sànq xeet bi ba pare dem bàyyi leen noonu. Beneen bi ñu ne bu fekkente ni yanzilu rabbuna lu muy firi moom mooy malaaka, continué leen xadis bi, lan la xadis bi wax? Fekkee na ngeen malaaka, lan la malaaka bi wax? Kan moo may ñaan ma may ko? Ndax malaaka mooy nangu ñaan ba ne kan moo may ñaan ma may ko? Man yastaghfiru, kan moo may jéggalu, fa aghfir lahu, ma jéggal ko. Ndax malaaka dina wax kan moo may jéggalu ma jéggal ko? Ndax malaaka mooy jéggalaate? Subhanallah. Naam, ci beneen ziyaada riwaaya bu Ahmad nee na ana al malik ala daain fa astajib, man maay buur, xanaa amul kuy woote. Ndax malaaka dina wax maay buur, ana al malik? Ndax malaaka dina wax man maay buur? Ci beneen riwaaya bu Ahmad, Yàlla danaan asalu laa asalu an ibadi gayri, tey la sama jaam du leen laaj ci kenn ku dul man. Ndax malaaka dina samay jaam? Malaaka dina bokkaale Yàlla, jël ay jaamu Yàlla ne samay jaam lañ? Lii rek tontu la. Bu fekkee ñu ko firee yërmande, lu muy firi mooy yërmande Yàlla mooy wàcc. Xadis bi lan la wax? Yàlla day wàcc ba ci asamaanu àdduna. Ñoom ñu ne du Yàlla waaye yërmande. Yërmande Yàlla buy wàcc, est-ce que ci asamaanu àdduna kese la? Ah, day wàcc ba ci suuf. Yërmande Yàlla buy yem ci asamaanu àdduna, yërmande Yàlla ki day wàcc ba ci nit ñi. Ñaareel mooy naka la yërmande di waxee kan moomee ñaan moomee ko? Loolu fa la. Ah ok, kan moomay jéggal ma jéggal ko? Fan la sax ni yërmande day wax? Wallahu mustaan. Comme ñoom fii dem xewlu insha Allah. Xaw ma xam dinañu àggali wala. Ñu lekkee waaye bañ gaa yi nelaw de. Lillaahi, lillaahi, naam, laa shaddu faraxan incha Allah. Comme bu ñu añee pare, ah, au moins ñu dem ba 10.
Non, bàyyi leen ñu xewlu, bàyyi leen ñu jël force yii, bàyyi leen ñu jël force. Aca bisimilah mbokk yi, ñu dem xewlu.